Xam nga Ousmane Sonko danañu woon suñu ñëwee 2 mois réew mi changé. Mais dañ ko fàtte woon poser question ne ko ci ban côté lay changé, day neex wala day naqari. 2 mois réew mi changé la ñuy wax rek. Wax dëgg Yàlla, 2 mois yi changé na, ndax 2 mois réew mi naqari na lool. Kon la mu waxoon moom wér na. Léegi nag ñun ñoo juumoon, ñoo ko waroon laaj ci ban côté lay changé, day neex wala day naqari. 300 milliards buñ ko amee les secteur BTP bi nga xamante ni si daanaka li ëpp ci way liggéeykat yi ci lañ féetee. Booba bor bari na foo fekk nag ñaare fayeeku katu bor du gaaw a fay bor. État bi moo fi dàq fayeeku bor. Xojoon na presse bi, xojoon na yenn entreprise bi ci 6 mois yi yëpp, sonal leen, fàttali leen taret. Ndekete yoo booba moom liggéeykat yi ci suuf amel na leen luy toll ci 300 milliards yoo xamante ni si ñoom it ñi ngi daw topp ci te duñ ci gaaw a jot bu xefee. Ndax lan ndax duñ ci gaaw a jot mooy est-ce que duñu génn Cheikh Diba, est-ce que du génn ne leen bor booba du suñu bor, comme ni leen ni Cheikh Tidiane demee ci waa Touba ne leen nawet bi du suñu nawet, nawetu Barthélémy Dias la, bu daaw bi nawetu Macky Sall la, bu déwén bi mën naa amu doon nawetu Yàlla. Gis nga état bi moom la tànk mu ngi continuer ci nii muy doxalee, FMI dina ñëwaat wala dina bindaat, ndax FMI li mu wax leer na. Muy 4 mois yi nga xamante ni si ci lañ génn. Boo xoolee mois de juin, dañu wax ni ñoom gis nañ doxalinu Sénégal boobu la Diomaye di doog a ñëw, defu ko fi sax 2 mois, ñu ne gis nañ tout est bien, ba wax ni 450 milliards euros yi ñu leb jërul woon sax ñu koy leb. Ñu gis ni xaalis bi ni muy duggee c'est bon, ni muy génnee c'est bon, mais ñu dem 4 mois, ñoom ñu gis ni am lënt amanta ci, ñu ne ah, ëllëgu Sénégal ñoom ñi ngi ci amum tit, xaalis bi ni muy duggee yeex na, ni muy génnee leerul seen xel. Ba tax na olof yi ne cin fuqul bënnut yax ba na mes. Fan la jaar? Fii ak décembre, comme ni ko président Lamine Gueye waxee, bu fekkente ni yëf yi dafa continuer mel nii, dina jéggi day wax. Fatima, nit ñi sonn nañu trop. Te pourquoi ñu lu tax ñu sonn mooy état kenn taxawul ci ku ne mu jox la liggéey, waaye dañu taxaw ci na sécuriser liggéeykat yi ba kenn ku ci nekk sa àq ak sa yelleef nga war koo jot, na sécurité liggéeykat yi ba kenn ku ci nekk la nga war a jot saa su ne nga di ko jot. Mais bu fekkente ni état dafa ñëw rek prib dip mu commencé attaquer ñi nga xamante ni si mooy entreprise yu ndaw yi, ñenn ñi ci commencé woon di jóg ndànk ñi ngi repéru, ñenn ñi nga xamante ni jotoon nañoo jóg ba taxaw ñi néew nañ doole, ñenn ñi tëj. Su boobaa nag képp ku ne la réew mooma day avancé daf lay nax. Réew mooma deltu ginnaaw mooy gën a yomb ci moom ci mu continuer di avancé. Est-ce que tegoon loolu ci plateau yi waxtaanee ko gënut l'essentiel? Ngagne Demba Touré mi ñu gis démb mu génn songu Pape Djibril Fall, songu Bougane ba di ko woo ci débat. Ngagne Demba Touré bi dagg suñu billet dem France TV5, toog ñetti mu tubaab yu ànd mënu ko wax, ba journaliste bi ne woon siiwa mu pare dem, nga xam ne dara nekkul ci moom. Ngagne Demba Touré moo doon na xale yi ci dañ leen di jëlee ci jaamu nit dem jaamu Yàlla, moo nekk ci projet bi. Far moom projet bi pousse ko ba mu jógee ci jaamu Yàlla, jógee ci jaamu nit di jaamu fen. Ngagne Demba Touré moom moo toog di woote débat, toog di teg leneen. Léegi nag li mu war a laaj boppam mooy bu njëkk bu daan def point de presse, ay gone ak i moroomam ñoo doon nekk ci ginnaawam. Tey muy def point de presse, ay moroomi papam, ay moroomi nijaayam ak ay magam nekk ci ginnaawam. Ana xale yi? Loolu la war a laaj. Xale yi dañoo découragé bàyyi ko, wala mag ñi topp ci ginnaawam mooy mag ñi koy maral ginnaawam pour bëgg poste ci loolu.
Mu ngi noonu. Ba tey dañuy desandi ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu koom bi ak ay jafe-jafe yi, parce que gis nañ ni également état bi soxla na waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo sekk patronat bi. Gis nañ ne itam ñi ne di CNES ak CNP dañuy bëgg a booloo pour mën a xàccandoo dóorandoo kii jafe-jafe yi nga xamante ne peut-être moom la entreprise yi di jànkonteel. Kader, ci wàllu woowu gis nañ ne secteur BTP bi aussi bor bi leen état bu Sénégal yoreel bari na, fi mu toll nii jege na sax 300 milliards.
Xam nga ci lu may dellu si waat, keroog bi le président de la République recevoir li nga xam ne moo di le patronat, fii laa toog yuux. Lamine, je pense que yaa ngi fi woon. Ma ni samay yaakaar dafa tas. Te c'était à moins d'un mois bi ñu ko élire. Man leen li mu wax, ñi nga xam ne ñoom ñooy le patronat, bi ñu génnee, génnuñu ak xel mu dal, parce que booy doog a toog nga nekk régime bu bees tàq, ñëw recevoir le patronat, da ngay dalal seen xel, da ngay teg ci ñoom loo xam ne bu ñu fa génnee dañuy mën a dem préparer ji recruter personnel pour xam ne fi mu toll nii seen liggéey day dox, parce que le patronat moom moo mën a xeex ak chômage bi. Mais su fekkee da nga recevoir patronat bi, après nga recevoir li nga xam ne moom moo di mouvement syndicaliste yi, li nga ci dégg yépp amul dara loo xam ne seen ni motivé na leen. Te boobu ba léegi patronat bi dafa nekk di souffrir. Mooy bi mu leen di recevoir parewul woon, dafa leen recevoir de manière symbolique, comme quoi que ni mi ngi recevoir juste le patronat, mais amul dara lu mu teg ci seen loxo, benn projet bu taxaw, benn motivation, dara loo xam ne seen leen wax dem leen ngeen préparer wu parce que di ngeen am des jours meilleurs ci seen kanam. Recevoir aat le patronat pour lan?
Lan la war a tegaat ci seen loxo? Parce que DPG bi waroon am pour ñu xam suñu économie naka lay demee fii ak ay weer ak ay fan yu ñu jëm amul. Et que le premier ministre di génn di wax de gros mots que fi mu toll nii li mu fi fe non, mais benn moment le patronat ñemewul, investisseurs yi ñemewuñu, kenn ñëwul, parce que un état en ruine kenn du ci dugal sa xaalis. Da ngay bàyyi ba état defar ngay doog a ñëw di investir. Il faut que le président de la République xool lan lay proposer patronat, mais lan lay proposer les Sénégalais, parce que le secteur informel dafa bokk ci ñi nga xam ne si ñoom ñooy doxal le secteur privé. Parce que tey ji ouvrier yi li fi nekk ci ay artisans nekk ci suuf, nga xam ne ci taaba taaba la ñuy dund, te ñoom ñooy tax patronat bi mën a dem, ñu ngi ci suuf, parce que mënuñu embaucher ñëpp, ñëpp mënuñu leen a jël. Mais ñoom bu ñu tegee ay programme yoo xam dina mën a tax ñu développer seen ay société, mais ci le secteur informel di gis boppam, ci le business bi mën a dox. Tey ji port bi, lu tax mu am blocage? Parce que le secteur BTP moo taxaw. Amul benn commerçant bu mën a dem jënd conteneur, indi ko, wàccee ko Chine, wàcc jëndee ko Chine, indi ko fii ci port bi, génnee ko, yóbbu ko place am di ko jaay. Kenn ñemewul, parce que boo ko yóbboo da ngay fay magasinage, da ngay fay personnel, mais aussi da nga ci yaakaar am dara. Mais su fekkee ne seen bâtiment doxul, nga stocké sa xaalis, mais doo ko jël, kenn ñemewul. Commerçant yi liggéeyuñu, patronat bi liggéeyul, entreprise yu bari ñi ngi dàq seeni ay personnel. Ñi nga xam ne ñoom ñoo voté woon, man gis naa koo xam dafa ma interpellé ni ma man port man maa doon mobiliser pour que nañu voté li nga xam ne moom moo di Pastef. Dàq bi moo tax maa ngi sama kër du chômer. Manœuvre lay wut fu mu toll pour liggéey et pour manœuvre pour mën a dem am ci lu mu jàpp. Kooku projet bi mu yaakaaroon moo tas yaakaaram. Ñaata milliers de jeunes ñoom ñoo nekk ci situation boobu? Gis nga gaal gi ñuy wax nii, bu ñu wootee gaal gi, sunu papa ak sunu yaay dugg ci gaal gi, bàyyi fi xale yi dem liggéey ji.
Déet waay.
Je te jure.
À ce point.
À ce point. Pas yii ngay gis ci kër gi, ñu ci bari ñi nga tàllal loxo ak mairie di yalwaan suñu gisee gaal gi yëg ci, parce que seen yaakaar a ngi bëgg a tas. Li ñuy ñaan autorités yi mooy nañ dalal xelu Sénégalais yi, patronat bi nañ leen joxaat xaalis, accompagner leen, fay leen seeni ay bor, ba pare ubbi chantier yi, parce que chantier rek.
Xaalis boobu fan lañ ko mën a jëlee pour mun ko jox ñi nga xamante ne yaa ngi koy wax?
Lu ñu wax fiscalité bi.
D'autant plus que ne déggoon nañ le premier ministre wax ne jafe-jafe lañ réew mi am, parce que état bi dañ ciy fekk li nga xamante ne moom moo di ruine. Donc kafa réew mi amul xaalis boo xamante ne mën nañ koo tas ci yenn secteurs yi pour mën leen ko jox.
Mais su fekkee le secteur privé doxul, dara doxul, port bi doxul, secteur privé doxul, douane amul dara, y a rien, Sénégalais yi toog, mais fan la état di jëlee xaalis? Mënul dëkk ci bor, mënul dëkk ci lépp. Li ñu jot a dajale de ces 6 mois, ndax dañu bëgg fi ñu toll nii am xaalis, mais li ñu xoj yenn entreprise yi ba ñu jot koo fay, dañ génne xaalis boobu fay dette intérieure bi, permettre le secteur privé mu yëngatuwaat.
Ci wàllu Ci dette.
Les chantiers yi ñu arrêté.